سان إلهي بالمناجات وأبدا الأغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي.
من القديم الذي ينهو
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma bijaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi leen di ziare, di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen ànd ak rajo Xassida online Touba Monde bi, te kàddu gi bàyyikoo fii ci Touba Milano, ci studio Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Bassirou Mbacké. Ci kàddu gi rek ndongal ndongi Abdoulahi Diop, waaye lëkkaloog ci xarale gi rek Baye Fallou rajo bi ak Cheikh Ibrahima. Noo ngi leen di nuyu kon tey jiital ci nuyoo boobu ak ziar boobu rek ki nga xamante rek moo di Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, ñaanal ko fan gudd ak wér gi yaram ba mu dund ba yeggale yéenam ci Cheikhul Khadim. Taalibe yépp ànd ci jëf ci te sëriñ bi nangul nu ko. Noo ngi amaat mbégte rek dalal leen ci émission bi Daarul Xasanaat, di leen wuutu rek ci liggéey bi ni ma ko waxee woon ci émission yi weesu, ndax xam nañ ni li ñuy wax rek yéen ñu ko gën a xam. Xanaa rek kon li ñuy wax rek fa zakir moo ñu dugal, maanaam fàttali, ndax suñ borom moo wax ni fàttalil, ndax fàttali dana jëriñ ki gëm. Waaye li may faral di wax rek mooy lam teg ca aaya booba daanaka moo am solo, ndax bi mu ne fa zakir wa inda zikra tanfa'ul muminin, daanaka lam ca teg mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduni. Ñaari aay yooyu ñu taqaloo, mu mel ni kon day wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko fàttali, ndax fàttali dana jariñ. Waaye li nga war a fàttali mooy que ni kat man doomu aadama yi binduma leen lu dul rek ma ñoog jinne yi lu dul rek ngir ñu jàmm ma. Kon lépp lu ñu war a def rek, action bu ñu war a nekkee ak fu ñuy dox, lu ñuy wax, buñ ko méngoowul ak jaamu Yàlla rek, daanaka réccu ak tuub da cay war. Kon loolu nag war naa doon ab soññe ci ñun ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy dox di ci jëm, Yàlla na doon loo xamante ni war nañ caa sàkku ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala, rawatina ngërëmal ki nga xamante ne moom la ñuy tuddoo di ko tudd, muy suñu sang, suñu sëriñ, suñu wasila, suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Tey jii rek ñu amaat mbégte dalalaat ki nga xamante ne moo di Cheikh Ibrahima Mbaye Lamp ci émission bi Daarul Xasanaat. Daarul Xasanaat moom bu sañoon rek daanaka da koy séq ak moom, ndax man daanaka damay yombalal mbir mi, ndax kon moom sunu àlluwee nun yaatuwut, di géeju ci li nga xamante rek moom la ñuy baaxee day am solo lool. Kon Cheikh Ibrahima Mbaye rek mooy dalal la nga nuyoo mbokki jullit, mbokki taalibe, bu ko defee ma andi tomb bi nga xamante rek moom lañ bëgg a laabire. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Ablaye, ñu ngi lay ziarewaat bu baax, di rafetluwaat comme noonu ma la ko waxee sànq rek ci émission bee weesu ca fan yee. Dalal gi ñuy dalal ñu ngi ci am mbégte ñu nit, ndax bari na lu mu ñu yombalal ci sunuy waxtaan ak yow, ndax Yu am solo yi nga xamee ne si di nga ko génne muy ndénkaane sëriñ bi, loo xam ne si defe naa ni buñ koy gëstu dina doon loo xam ne si dina dolli bu baax a baax. Loolu dañuy sawarloo ndax ginnaaw ni ñu koy waxee ñun ñëpp rek ay liggéeykatu Sëriñ Tuubaa lan bokk ci ay bagaasam. Kon fépp foo xam ne woo nañ nu fa rek lu jëm ci liggéey sëriñ bi, defe naa ni war nañ cee sawar. Kon ñun ñoo leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan ba seen liggéey bi nu ngeen ci bëggee suñu borom defal leen ci lu kawe seen jort. Képp ku ko déglu loo ci dégg, yàlla na suñu borom defal la muy sa pajuk aajo ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ak sa jërëjëf Cheikh Ibrahima. Kon mbokki julliti, mbokki taalib yi, ñu fàttali yéen ngi ci émission Daarul Xasanaat fii ci rajo Xassida online Touba Monde bi, ci kaddu gi ndongal ndonge yi, waaye ma lëkkaloog ci xarale gi rek bàyyi fàllu ko rajo bi. Kon ñoo ngi nuyu sunu jëwriñ Cheikh Ibrahima Khalil, daxañ ci nuyu boobu rek ni ma koy faral di waxee képp koo xamante ni yaa ngi déglu sunu kaddu ak képp koo xamante ni yaa ngi amal ab émission fii ci rajo Xassida online Touba Monde bi, tey tàllal sunu loxo borom xam-xam yi, di tàllal sunu loxo képp koo xamante ni am nga yéene laabire ni la rajo Xassida online ubbil na lay bunt ngir lépp loo xamante ni boo ko fi indee suñ borom def tawfeex ñëpp mën cee jariñu. Kon xamal ni ñoo ngi lay tàllal loxo. Kon sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na waxal waaju baax lu mu waxul léegi la, waaye bu jëkkoon ku ko defaa buñ xëyee dañ lay fekk nga doon golo. Bi nga xamante ni yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ñëw na, la ko yàlla terale du defati loolu, waaye ba léegi ku ko def atte booba mi ngi daw ci yow. Loolu ay waxam na radiyallahu taala anhu. Kon ma baamuwaat ko ndax tomb bi am na solo solo goo xamante ni dana waral ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Moo di sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul nee na waxal waaju baax lu mu waxul léegi la, waaye bu jëkkoon ku ko defaa buñ xëyee dañ lay fekk nga doon golo. Bi nga xamante ni yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ñëw na, la ko sunu boroom subhanahu wa taala terale du defati loolu, waaye ba léegi ku ko def atte boobu mi ngi daw ci yow. Cheikh Ibrahima, dégg nga tomb bi, loo ci jànge?
Sëñ Ablaye, jërëjëf. Tomb bi moom tomb la boo xam ne dafa mel ni xam naa ni ci àdduna bi niñ koy dundee moom la ko sëriñ bi waxe. Te waxal nit wala waxal waaju baax lu mu waxul, gravité bi ci nekk sax kenn mën la ko wax, ndax waaju baax moom waaju baax la, ndax ni Sëñ Tuubaa waxee ni kàllaamul awliyaa u lëft afhamu ana wa ana wa hum humu. Ñoom day sunu borom dafa dogal ñuy nit ñoo xamee ne si loo leen di waxal rek nay dëgg, ndax yonente bi sax am na fu mu wax ni man kadaba alayya falyatabawwa maqaadahu minan naar, képp ku ma fenal wala nga wax lu dul dëgg ci man, préparel sa place ci safara. Da cee askanale boppam rek moom njol Màkka, waaye saxaaba yi àndaloon ak moom ak képp nit ku baax. Ah, kon de loolu kon sëñ Ablaye, kon xawma fan la Sénégal jëm. Waaw, ndax man comme que Sénégal la dëkk, fa laa mën a wax, ndax kenn ku ci nekk sa kër nga xam. Ni ko sëñ Moussa Mbaye Sam di waxee rek, nit boobu booy joxe misaal da nga koy joxe ci sa bopp. Waaw, te nga ñeme dëgg. Waaye nag koo xamul wala koo xamee ne si boo joxe misaal ci moom, est-ce que dina ko neex? Li nga dund yow nga mën a wax, waaye mënoo wax nit ki lu mu dund. Fi mu toll nii nit ki ci boppam fi mu toll nii mënoo nettali géntam, waaye kenn ku ci nekk yow mën ngaa nettali sa gént. Kon dafa mel ni wax boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko, ñun ñoo ko moom waa Sénégal, wala kenn ëpplewuñ ci, ndax li ñuy waxal ci waaju baax safaan kenn xamul nu mu toll. Ñaata waaju baax ñoo fi nekk, ay nit yàlla yoo xam ne si ay nit yu baax la, ñu leen di waxal ay safaan. Te it sëñ Moussa Ka am na fu muy waxee naan bàyyi leen gaa yu baax yi ngeen di gotti. Waaw, ku yàlla jiital jiital leen ko, ku yàlla jay jay leen ko. Waaw, loolu nag dafa am lu bari lu muy misaal ñi nga xam ne si suñu borom da leen a jiital. Waaye dafa am loo xam te sëñ Moussa Ka waxaat na ko ci beneen olofal, nee na gumba du jiitew yoon du wamman njàccaar, léegi mu daaneel leen ci kàmm ak mbàkkaar. Kon mu mel ni dafa mel ni gaa yu baax yi fi nekk, te alquran amaat fu mu wax ni kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafaaluun. Nee na bàkkaar gënul màgg ci yàlla nit di wax lu mu dul def. Te nitu yàlla yi nga xam ne si dañ fi nekk dinu gidde teg nu ci yoonu njub, te pourtant yow ki ngay waxal safaan tey boo jàqee léegi nga dem raam ci moom, su jot talal sa loxo di sàkku ñaan, te boo génnee foofu boo demee bu neexee nga nekk ci leneen. Kon faaw ñu xoolaat suñu bopp. Kon daal dafa mel ni golo yooyu sëñ bi wax moom defe naa ni kon liñ ci yor kenn xamul lu mu toll, kon bari na trop sëñ Ablaye.
Waaw, jërëjëf si Ibrahima. Kon mel na ni xirdun yooyu mu ko waxee ni maanaam waxal waa ju baax lu mu waxul, Buñ masaan xëy dañuy fekk nga doon golo, waaye ba yonent bi ñëwee la ko suñu borom teral bàyyi loolu. Waaye nee na atte boobu mi ngi daw ci képp koo xam ne def nga lu ni mel. Sëñ Ibrahima, wax ji ma déggee ci nii, maanaam waxal waa ju baax lu mu waxul, sos te cee ne, kës bu maanaam wax lu dul dëgg da cee ne, jëwit da cee ne, ndax fa nga koy waxee waa ji du ko fekkee. Kon xam nga li mu làmboo dafa bari.
Trop.
Waaw.
Waaw, loolu li mu làmboo dafa bari, ndax fi mu toll nii jëw ak comme noonu nga ko waxee, wax lu dul dëgg muy fen, yooyu bokkunu, danoo bokk ndey te bokkunu baay. Fen nag moom mooy wax joo xamee ne si yow dañ la ko wax, wala nga dégg ko te ki la ko wax waxul nga wax ko, nga dem ci barab wax kon fen nga. Jëw kazaalika na ko noonu mooy wax ci nit loo xam ne si xamoo ca dara, wala doonte loolu sax maanaam am na, yow fa nga ko waxee du foofa. Yàq der kazaalika na ko noonu ci la bokk. Yooyu yëpp ay waxal la yoo xamee ne si nit ñi ñu ngi koy waxal. Gis nga soo demee Màkkatal Mukarrama, am na fa ñaari xiram yoo xamee ne si, wala ñaari montagne yu mag yoo xam ne si Isaa ak Naafil lañ koy tuddee, Isaaf ak Naafil. Wax nañ ni ay xeram lañ yoo xam ne si dañ doon mooy Yàlla ci wetu Kaaba gi, suñu borom soppi leen ay xeer, ñu ngi foofu. Alquran fi mu waxee ci aaya suratul Baqara, aaya bu mujj bi, rabbana laa tuwaaxisnaa in nasiinaa aw axta'naa, wax na ne bu njëkk boo bu fekkee da ngaa taq sobe, fi nga taq sobe da nga koy dagg. Kon noonu ko Sëñ Tuubaa waxee noonu, nga xam ni bu njëkk bu fekkee da ngaa waxal waaju baax safaan, boo xëyee suba da ngay nekk golo. Kon loolu dana maaseek la nga xam ne si te Yàlla am na ñu waxoon ni leen bàyyi leen di liggéey bisu samedi, altine boobu nga xam daf leen ko tere woon, ñuy dem di nappi, mu leen koy tere ba mu yàgg mu def leen golo ñoom ñëpp. Loolu tamit bokk na ci Alxuraan dikk na. Kon mu mel ni kon waxal waaju baax safaan bokk na ci danger yi gën a metti tey di gën a garaaw. Kon tey fi mu mel ni tey nit ñi ci boppam, li olof di wax naan, gis nga maanaam benn nen da nga koy mën a defar léegi omelette lekk, wala nga xaar sa ginaar nen 25 fan nga am cuuj. Waaye mënoo ci am cuuj léegi wala nga bëgg ci nen, mënul nekk. Ab sëriñ nag bu fekkee da nga koo wóolu, jox ko sa bopp ne aslamtu nafsi, war nga koo doyloo doyloo gu toll ni maanaam mu doyloo sa digganteeg sa borom. Waaye léegi kon dafa mel ni ci niñ ko gisee ci jamono ji ñu toll nii, daanaka fi ñu toll nii bala ngaa am lu la neex naan sëriñ bi man ak moom bokk demb reer, barki Dembo Njaay ñoo bokkoon benn jataay, sëriñ bi sama xarit la, damay woo téléphone, damay jokkoo ak moom. Te fekk yow boobu laabir gi mu laabir ak wàcce gi mu wàcce boppam ba tax maas ak yow, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon, dafa ne bokkuma ak yéen sax ci aadama mu njëkk ma, waxuma la ak aadama mujj mi. Daal di wax ni moom boo gisee mu daal di ñëw ànd ak ñun, dafa wàcce boppam ba tolloog ñun dimension mën a ànd ak ñun. Tey jii sëñ Ablaye, sa xar ma ca kër ga nga jënd teg ko, tey boo ko defaroon lekk ba noppi naan ko ñëwal lekk, du yëg ni sax moom ngay waxal, faaw nga naan bar kor nangam ak nangam. Xale bi ngay nax sax pour mu dellu si xam ci yow, da ngay wàcc seen niveau ba nekk gone, naan ko aayoo neen. Sëñ Tuubaa noonu la defoon ak ñun. Loolu nag bu ko defee ba noppi nag, dañoo dem nag ba ci biir xéewal gi ëpp ci ñun. Xéewal googu moom réew bi mu remee ba nga xam ne si fees na dellu ci ñun, kenn ku ci nekk yëg sa bopp defe ni yow na. Cheikh Issa Diène wax na ne mas na ko wax Sëñ Tuubaa di ko xool mu jàgg, mu ne ko ak a neexoon ma am àdduna li ci diggante asamaan ak suuf nekkoon urus ak jamaa, lépp Mbàkke dinaa la ko jox, di la ko sante. Mu ne ko ana nga jub si lan? Mu ne ko xanaa sant la rek. Mu ne ko Issa de loolu am na solo, loolu baax na, waaye li ëpp solo mooy xam ni naar bee fi indi xorom si. Kooku mooy Serigne Touba, Sëñ Ablaye.
Ak sa jërëjëf Cheikh Ibrahima, xam ne rek naar bee fi indi xorom si, lu waaye yor rek Sëñ Tuubaa la ko jox. Sëñ Ibrahima, ba tey kon ci tomb bi ci waxal waa ju baax lu mu waxul, xoolal sunu jamono ji, ñaata nit ngay gis léegi ñu wut seen dara yu baax, seen basin yu fort, def seen boppi sëriñ, jiiñ waa ju baax ni moo leen seexal, te mbooloo topp leen. Ñaata nit ngay gis kenn ku ne di woote ndanaan sëñ bi nee na Sëñ Tuubaa, di léeg-léeg sax Sëñ Tuubaa lañ koy askanel, mu waxoon na nangam wala def na xiisa sàngam ak nangam te teguñu ko fenn. Loolu it lan nga ci mën a soññ?
Waaw, xam nga riwaayaat moom àdduna ba mu sosoo ba léegi dafay am, ndax boo xoolee ci Muslimatul Kasaab mi nga xam ne si bu ay Alxuraan wàccee, ilaafi xuraysin bi mu wàccee dafa dem bind beneen alxuraanam teg, alfiilu wa ma adraka ma alfiilu lahu zaylun wa xurtubun tawil, loolu la daal di wax moom. Ilaafi xuraysin ilaafihim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlil, moom mu bind beneen Alxuraan. Noonu la doon def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko waxee nag, léegi kenn daa fi mu toll nii kenn xamul kuy sëriñ bi. Fi mu toll nii fu mel ni Sénégal tey boo fa demee, fu mel ni Ndakaaru, foo tourné mbooloo ma ña nga fàq ànd topp kenn, ñu ni Seex diw la, Seex diw, Seex yoo xam si sëñ bi kenn xamul fu nu seexe. Loolu dafa nekk loo xam si lu doy waar. Gis nga ne ko sëñ Blaat doon waxee rek, kaala moom bu njëkkee ci bopp dana dem ci ndigg te dootu fa jóg. Képp koo xam ne si amoo ngërëmal waaju baax, ni ko sëñ bi waxee woon, wax fir li cheikhihi wa cheikhi cheikhihi wa saaka saaka cheikhi Suma seeqihi. Gis nga ko Sëñ Tuubaa gërëm lu bokk ci moom, boo ko gisee di nga xam ni kii am na luy daw ci moom, muy virus boo xam ne si Sëñ Tuubaa gërëm na lu bokk ci moom. Loolu dafay nekk loo xam ne si da nga koy daal di gis ci xar ca kanamam wala ci jëwam wala ci ay jëfam wala ci doxalinam. Waaye léegi li xew léegi, xeeti naxaate yi dafa bari te ñëpp dañoo màbb wuti Sëriñ Tuubaa. Genn wàll gi màbb bu tamit gin wuti gën sëriñ wuti Sëriñ Tuubaa, bi ñu duggee ba ci biir it am na fa yeneen i bunt yoo xam ne si dañ fa jaar, ñi màbb wuti kër Cheikh Ibra Fall, ñi màbb wuti kër waa kër Sëñ Fallu. Fenn fu ci nekk rek nit taxaw na fa di woote boppam, di wax naan man maay diw ak diw moo ma seexal ak doon naa jàng ci barabu diw, diw moo ma digal nangam. Ba ci sax ñi nga xam ne si dañuy yëngu sax ci wàllu maanaam maamën yi, ci wàllu jabar yi, da ngay jekk-jekk kenn si ne kenn ne sëñ diw moom ma yar, moom moo ma def ci man nangam, te araam na ko naan sàngara. Nit daal bu fekkee ne dafay jël responsabilité am def na wóolu boppam ca la muy def te bañ cee taqal kenn. Ñooñu nag ay nit ñu baax lañ yoo xam ne si loo leen mën a waxal. Gis nga sëñ Fallou Mbàkke mu baax ma wax nañ ni am na ko mas a jël lu ñuy tere am lu ñuy tux, jël ko ñu jàpp ko, mu ne sëñ Fallou ko moom, ba mu ñëwee dane ko maa ko moom, waaye boo liggéey bu ko defeti lam lay xamal li la loolu dafay xam ni moom mii ñàkk a mat gi ñàkk a mat boo tax mu def lii, xam na ni buñ ko bàyyi woon ci loxoom kon du baax, waaye dana xam ne lii du noonu. Te it nit ku baax dafay fexe xool lu rafet mu koy wax ci ñi nga xam si Yàlla moo leen teral, ku Yàlla teral teral ko. Ci àdduna nag boo gisee jafe-jafe yi bari, sëñ Ablaye, nit ñu baax ñi nga xam ne si ñi ngi leen di doy dal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo wax ni képp koo xam ne si yaa ngi léewtoog wala ngay xeex ak waaju baax ci àdduna wala nga koy tëkku, suñu borom nee na yaa ngi may déclarer guerre. Waaw, sama gaa yu baax yi nga xam ne si man maa leen defar, Yàlla moo ko wax de, képp ko wax ak ñoom ba seen xol tàng daa déclarer nga ma guerre. Xam nga loolu la Sëñ Tuubaa waxoon maam Cheikh Anta Mbacke ni biraasu man barisani yu baarisu man yu baarisul multaqi man barise man, képp ku léewtoog Cheikh maa lay jàgg dóor la ci suuf, jël sama tànk teg si dënn, te moom du yëngutu. Loolu moo lay xamal ni borom kudd du lakk. Kon mu mel ni gaa yu baax yi liñ leen di waxal sëñ Ablaye bari na, te it ñu ngi leen di sosal sosal gu metti. Waaye nag gis nga man am naa fu ma gis ci mbindum Sëriñ Tuubaa ci daara kaamil bi nekk Njaareem, foo xam ne sëñ bi ma wax ni képp ku sos mbooloo wala nga fexe ba dajale mbooloo ci sama tur di ma tuddoo te amoo ci sama ndigal, sëriñ bi ma wax ni bala nga fee bàyyi ko danaa la booleeg mbooloo ma ñu toroxal la. Loolu de gis naa ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa sëñ Ablaye.
Est-ce que kon dañuy wootoo ak Cheikh moom ba boo ñoo seetaat seen bopp. Waaye ba tey Cheikh Ibrahima, kon ma fàttali mbokki jullit yi rek ni yéen a ngi ci émission Daarul Xasanaat ci kaddu gi ndongal ndongo yi, ma lëkkaloog ci xarala gi rek Baye Fall bu rajo yi Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ñu dalal tey rek Cheikh Ibrahima Mbaye Lamp ci tomb bu am solo, ma yeesalaat ko rek, moo di ku tëdd gi sunu sang sunu sëriñ sunu yaakaar Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul nee na waxal waaju baax lu mu waxul léegi la, waaye bu njëkkoon ku ko defaa buñ xëyee dañ lay fekk nga doon golo. Bi nga xamante ni nag yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama ñëw na, la ko suñ borom terale dootu defati loolu, waaye ba léegi ku ko def atte boobu mi ngi daw ci yow. Kon Cheikh Ibrahima, ba tey buñ xoolee ci jamono ji ak ni média amee solo, ni mu développé sax laay wax, mu mel ni am na ci loo lu bari loo xamante ni sax saytootuñ ko, maanaam contrôlé tuñ ko, bari na ci ñu ciy yëngu ñuy taskati xibaar lañ leen tudde. Tey jii boo leen joxee astuur rek mën nañoo wax ci waa joo xamante ci ni nga ko bëggee rek ak noo ko inventé mën nañ ko jàllale, maanaam ba yàqub deram. Loolu itam ban njàngat nga ci mën a def?
Waaw, loolu nag ci média yi ñoom dañ ci xool, bu ndee xool ci Europe yi nga xam ne si ñoom seen média lu néew la ñuy def direct. Ñoom bala ñoo def direct en différé la ñuy njëkk a def. Lañ ci jublu moom mooy dañuy xool lu war a jàll ak lu warut a jàll. Comme ni nga ko waxee nag, boo demee ci suñu réew yi nga xam ne si ay sous-développé leen, te defe naa ne xaalis fi ñu toll nii wàllu ger dafa nekk loo xam ne si, te yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man ghashana fa laysa minna, te defe naa ne genn wàllu doomu aadama yi ci leen dund muy ger. Bu fekkee ni ab sëriñ dafa ñëw wala kenn dafa ñëw bëgg ñu waxal ko benn mbir, tey jii bu demee solee ñaari daraam wala mu daal di kaalawu toog ci télévision bi wala ci rajo bi ñëw toog ni mën naa faj nangam, danaa def nangam, man maay damay dekkal ay néew ak xeet yu demee noonu. Nit ñi dañ daal gëm. Fi ñu toll nii danoo dem ba fi ñu toll nii gëmatuñu Yàlla mi nu sàkk. Fi ñu toll nii wër na Sëriñ Tuubaa genn wàllu doomu aadama yi seen sëriñ yi sukk jébbulu ab sëriñu boxaa ba bay nga xam ne si mooy njabar moom lañ gën a gëm. Tey jii bu leen laajee sarax 40,000 wala 30,000 danañ ko gën a jox na, te sëñ bi bu sose woon àddiya nga naan ko sëñ bi xaaral tuuti. Loolu fan ngay gisee njariñ ak fan ngay jariñoo? Kon mu mel ni kenn ku ci nekk bu nu xoolaatee suñu bopp, bu nu delloosiwaatee suñuy xel, xam ni yoon wi nga xam ne si moo gën a gaaw ci ñun, ni ko sëñ Cheikh Mbacke waxee, bu fekkoon ni gis na yoon wu gën a gaaw daayira da koy sos, waaye gis na ni daayira moo gën a gaaw. Mais fi mu toll nii yow kañ nga gëj a gis ab tubaab bu sukk jébbalu tuub?
Dugg ci yoon wi ba fi Sëñ Murtala Mbàkke jógeeg léegi, Yàlla Yàlla yokk leeram. Dara waralu ko lu dul maanaam yoon wam nu tegoon léegi danoo moderniser yoon wi. Te sëñ Ablaye, ma bëgg laa xamal benn affaire. Gis nga yoon wii mu yoonu murit, sëñ Tuubaa ko ñagal boppam, du yàqu, dara du ci sikk. Xanaa kay danga ci mën a defaroo wala nga yàqoo ci. Gaa yu baax yi ci nekk nag, comme ni nga ko waxee nii, nga xam ne si ñoom lañ leen di waxale ak di wax ci ñoom safaan. Léegi li ci wer mooy lépp loo xam ne si nit defati na ko rek, danga ci teg sa bët gis ko. Te fi lañ toll ci jamono jooju. Léegi bis bu nekk ñaata daayira ñoo fay taxawal, bala ñoo am 2 at problème am ca, ñu ni kenn nekk ca bopp ba neen ko wàccal mu bañ. Ñuy taxaw fii def benn dëkk ñaari màggal. Sëñ bi, loolu doy na kéemaan. Nanu xoolaat suñu bopp baax.
Waaw, te it moom mel ni dañuy jël média yi au lieu que ñu utiliser ko maanaam jàllale ci information boo xamante ni sëñ bi daa waroon yaatu. Léeg-léeg dañuy dem rek fay ab journaliste rek ni ko tegal ma lii, tegal, nga xam ni daanaka yàqu der doomu aadama rek. Mu mel ni kon ni ko sëñ bi waxee woon rek, ku waxal waaju baax daal, jàppal ni nañ daan soppee golo bu njëkkit, maanaam atteb golo mi ngi daw ci yow. Maanaam kon mel na ni alub kaañ wala parc Niokolo ba du ni rek fa la xir du ñu bari, kon mi ngi ci biir nit ñi.
Gaa yi golo yaa ngi ci biir.
Waaw.
Loolu ko sëñ Ablaye, bu ñu ko dee xool golo yi fi ñu toll nii, daayira yeeg barab yi yeeg fi ñu toll nii, daanaka tey jii bu fekkoon ni dafa doon muri nañ mbir ma, nga xam ne da ngay gis golo dëgg. Waaye xëy na nag sutura suñu borom ma fi nekk. Kon nañu fexee ba delloosiwaat suñuy xel, xam ni tamit waxal waaju baax lu mu waxul, comme noonu nga ko waxee, média yi bu fekkee ni tamit yow da ngaa bind sa fi ñu toll nii, média yi ñoom xaalis la ñu wut. Yow li nga wax xam na ni am dara amu ci, nga daal di ñëw teg, ñu teg ko ci rajo bi, daal koy génn, nit ñi ñëpp di ko gis. Ñaari ndigal fan la mën a amee? Ndigal benn lay doon. Waaw, te sëriñ te sëñ Tuubaa mi nga xam si moo sos yoon wi, am na ci yu bari yoo xam ne si moom moo ko doon doxalal boppam. Waaw, tey bi mu koy doxalal boppam tamit, maanaam kenn ku ci nekk la nga yelloo danaa ko daan jox jox la. Jumaa Njaareem bi mu ko rëddalee boppam, bu ko neexoon mu ni diw na ko jiite, waaye dañu mbooloo mi xool leen seen biir, ku leen doy mu jiite leen, ndax liggéey bu toll nii ku koy sos maa ngi ko jële ci ku xam si ku wér la. Liggéey bu mel nii ku koy liggéey faaw mu am ko jiite. Tey jii ba mu demee tey, sëñ Balla Coro jiite ko, Seex Isaa topp ci, mag ñëpp ànd ak moom ci ànd gu rafet, ñu liggéey ko tey ba mu jël caabi ja jébbal ko sëñ Tuubaa. Kon loolu moo lay xamal ne mag ñi ñoom noonu fa la nekkoon. Waaye ci jamono ji ñu toll, comme ni nga ko waxee, bëgg ak ceex ak bëgg ak tur, bëgg daraja, bëgg a feeñ, bëgg ñu gis la ak bëgg alal, jaral na nit ñi fi ñu toll nii lu ne. Fi ñu toll nii lu ne ngay gis, sëñ Ablaye. Waxuma la maanaam waxal waaju baax lu mu waxul, waaye fi ñu toll nii kenn ku ci nekk boo mën a sacrifier sa morom sax da nga koy def ngir toog ci palaasam.
Cey, waaw, moom mel ni kon moom daal àdduna bi kon doy na waar, ndax kenn xamatul fooy teg sa tànk, ndax bu dee kenn ku nekk day woote ni maaman tey ni nga ko waxee, yaakaar naa ne ku Sëriñ Tuubaa def ci moom dara jarul ngay publicité dañ maa defal nangam, dañ maa defal nangam, moom dañ koy daal di gis. Ba tey it rek, sëñ Ibrahima, buñ xoolee tam ki geneen wàll gi, xam nga ñiy wax tam xëy na bu dee wax ji daa am fu mu yegg, daa am ñu leen dégg. Te Alxuraan amul mu ñu waxoon yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu, loolu it loo ci mën a soññee?
Waaw, dëgg la. Loolu tamit boo ñëwee ci sunu mbokk yi nga xam dañuy wax ñoom it, ñuy war a sàmm li ñuy wax bu baax, ndax gis nga comme noonu nga ko waxee, da nga gis xisa boo xamee ne si danañ ko askanale ko ko moomul. Lañ koy jublu mooy maanaam ñii kat yëg ni seen maam fii la féete woon sëriñ bi wala defaloon na ko nangam ak yooyu. Yooyu tamit yow moo tax bàyyi xel la. Waaye tamit defe naa ni nit ki ci boppam bu fekkee ni tamit ñi ngi lay wax ni yaa def nangam te defoo ko it, xam nga ni defoo ko. Waaw, ñi jege woon sëriñ bi ak ñi nekkoon ci kanamu sëriñ bi ñëpp, kenn ku ci nekk la war sa digganteeg Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi def na ko. Waaye yow fi mu toll nii la la war moom mooy fexe yar sa bopp ci diine ak taarix, xam ni tamit islam dafa doon loo xam ne si yoon wu set la, wu sell woo xam si non violence la. Te it defe naa ne fi mu toll nii violence du question ko maanaam jël pistolet tiré ko nit ki. Fi mu toll nii nit ñaa ngi reyante ci seen biir comme ni ñu ko waxee rek. Waxuma la fi mu toll nii waxal nit lu mu waxul, waaye fi mu toll nii média yi comme ni nga xam ne da nga koy jàpp, fi mu toll nii da nga gis koo xam ni dina toog wax la. Barki Dembo Njaay rek gis nañ ko ci média bi fii, koo xam ne si maanaam am na lu mu wax ci waa kër sëñ Maam Mor Jaara, te Maam Mor Jaara di magi Serigne Touba. Waaw, ku xamee ne si maam dangaa mag Sëñ Touba, kenn magatu la. Waaw, ku mag Sëñ Touba kenn magatu la, te digganteem ak yonent ak Serigne Touba dara du ko fi. Kon kooku kenn la ko xam ne si cër bu mag ak wàccuwaay la am ci yoonu murit, moom jëmu jooju, moom Sëñ Mor Jaara Mbàkke. Waaw, di mag ci Serigne Touba. Kooku xam nga ne moom boo demee ba naan magi mag, te xam nga ni Sëñ Touba moom, xam nga ni ki nga xam ne si moom moo sës rëkk ci suñu borom, jeex tàkk ci moom. Kon kooku war nañ koo am waggar bu ñu koy teg foo xamee ne si fa ko Sëñ Touba tegoon. Kon faaw ñu dégg sëñ Ablaye, mooy li ma la wax nii sànq rek, mag ñi li leen Sëñ Touba waxoon, bëgg ngeen de waaye wóoluwu leen. Wóolu gi nag moo des. Ñun nag ci loolu la ñuy dox.
Bëgg rek lañu doxe ci sëñ bi, duñ am xam-xam, suñ jàng du àgg, genn wàll gi coow bari bari na, werante yi bari na, kenn ku ci nekk di xëccoo alal, di xëccoo ay daraja, di xëccoo ay sama Maane ci kanam, xeet yooyu rek ngay dégg léegi fi ñu toll nii. Loolu sax sëñ Ablaye boo ko dangay xoolee ba ci sax ci am soxnaam ci këram, neewaana ngay ñëw ci kër di arranger diggante bëgg ci jëkkër ak soxna, ñu wax la lan lan jote, ay dama ko wax ni ko toogal mu ne du dem, dama ko fekk muy téléphone bërëb sàngam, gis naa ko muy wax ak diw sàngam, waaye dama doon julli ni ko doon julli mu banque, doo ko mos a dégg. Dama ne ko musóorul, dama ne ko bul meesu, mosoo ko dégg. Waaw, kon nag dafa mel ni li Yàlla bëggoon bu fekkee ne ñun nekkuñu ci, faaw suñu borom dinu booleeg lu ñuy sonal te duñ ci man dara. Mi ngi mel ni kuy joxe addiya ak ku dul joxe addiya rek. Wallahi alazim, ku la dàq joxe addiya moo la gën a la mu néew la mu jënd ordonnance. Fi ñu toll ni genn wàll nit ñaa ngi fi ñu toll ni kenn waratu ci. Koo ci gis mu naan sama tànkay ruux ak sama bopp ay metti ak sama ndigg leeg yooyu yépp, nañ xoolaat suñu bopp. Waaw, am na lu rax suñu bopp suñu wala suñu biir loo xam si bokku ca. Kon nanu delloo ci suñuy xel ci wel sellal ak waggargaa yu baax yi, fexe di leen sellal. Te it xam naa ne loolu sëriñ wax bay boo ñu bàyyi xel, xam ni kon defe naa ni bu fekkoon ni muri na mbir mi, kon defe naa ni yenn saa jekki-jekki gàddu golo daw goo xam ne si kenn du xam fu jëm ak moom.
Ah, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Xam naa ni ku nekk ak ñooñu moom seen jikko dafa doy waar, ndax yàq doo ngi seen métier. Waaw, yàq moom noonu sax la demee, ndax waxee dëgg Yàlla ñi nga xamante ne tam att boobu daw na ci ñoom, boo xoolee la ñuy woote sëñ bi mënoo fa jànge dara, maanaam àdduna ju woyof ji sax mënuñu laa wax lu koy jariñ, maanaam seen intérêt personnel. Waaw, ba tey Cheikh Ibrahima, ndax jotul aussi lu mel ni sunu yoon wi di yoonu murit ñu tënku ci, maanaam nosu ci benn commission boo xamante ni képp koo xamante ni jugati na fi ba def fi déclaration boo xamante ni dalay leer déclaration bii maanaam sa bopp dong tax, wala muy ayibal yoon wi, ñu am ñu jug ñoo xamante ni dañ leen war di tontu wala ñu dikk maanaam weddi lañ wax.
Jërëjëf sëñ Ablaye, loolu moom dinaa ci sawar lool, ndax Touba la dëkk, fa la juddoo, màgg feer. Waaye li wérte wul mooy danaa la wax benn mbir: kullu xisbin bimaa ladayhim farihun, loolu la Alxuraan wax. Kuréel bu nekk ak ñooñu bégg. Gis nga Safinatu Amaan gi nga xam ne si sëñ Modou Lo Ngaabu, Yàlla na Yàlla guddal fanam, mu am taxawaay bu am solo bu mu def, boo xamee ne si tey jii mën naa laa wax ni la am na ay ñoo xamee ne si Touba leen dëkk, màggee fa, yaroo fa, di ay sëti sëriñ bi contre mbir mi. Nan waxante dëgg. Mi nga xam ne si tey jii moo yor ndox mi ci Touba, di liggéey liggéey bu am solo boo xamee ne si xam nga ni bu la nettalee mbir mi, man maa toog mu nettali ko ci làmmiñam. Nee na jamono yi muy jàng daa mas a ñëw ci Sëñ Blaat di ko wax ni ko bu delloo dafa am beneen yoon bu mu bëgg a suivre. Sëñ Blaat ni ko jëlal wàllu hydraulique, muy wàllu ndox. Mu jël ko ba Sëñ Blaat jóge fi, ah sëñ Abdou Khadre toog, mu jóge fi, sëñ Saliou toog, sëñ Saliou dem ba jëmmi jamono mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko sa maam sëñ Touba nee na nga teel ko ndoxum Touba. Loolu du luñ waajal sëñ Ablaye. Tey defe naa ne am na ñoo xamee si ñoo dëkk Touba di ko contour, kon fan la mbir mi di baaxee? Kon defe naa ni weñ waa nga bañ a ca mbànde xaañ ma. Nanu defar suñu jikko bu baax. Te damay wax ni ab sëriñ bu fekkee ni taalibe dañ laa ànd ak yow topp ci sa ginnaaw, Cheikh Issa de wax na ni am na Seex bu mas a ñëw ci moom di kontaan loolu, ni ko ah Mbàkke jërëjëf, man de tey moom sama xol sedd na. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko dama am ñaari taalibe jébbalu ci man. Mu ne ko kon tiitoo, ku jël bakkanam jox la ngay bég tey yow. Addiya ku la ko jox waroo koo bége wala koo bégal, danga ko war a delloo ci Yàlla. Da nga jël addiya ji delloo ko ci suñu borom. Te moo tax fi ñu toll nii addiya ji koo jël di ko jox tamit fi ñu toll nii da ko bu fu mu ko sayal ni ko sëñ Tuubaa waxe woon, Cheikh Ibrahima waxe ko, fa la sa xol di dem. Waaw, kon ki nga koy jox doon xamal ki nga koy jox mu dëgg, ko xam si boo ko joxee moom da ko jël ci Yàlla. Dama koy faral di wax bisu màggal yi ak bisu daje yi nga xam dañ koy daje ngir Yàlla ak jëm sëñ Tuubaa, lu mel ni màggal, ab sëriñ bu dee juróomi taalibe sax ñoo sukk jébbalu ci yow, lancer le message bu am solo boo xamee ne si di nga leen ko delloo ci Yàlla, xamal leen bis bi ñu ñëw mooy lan, ak ki ko liggéey lan moo tax mu liggéey ko, ak lan lañu jëriñ, ak dëkk bi mooy ban dëkk, ak nan lañ fi war a doxe, ak suñ delloo ñoom nan lañ war a takk seen laxasaay ba bu déwénee ñu mën fi. Waaye da ngay daal di gis rek mbooloo mi daje, ñu daal di toog, daal di génn, daal di yuuxaloo, ñu daal di taxaw, daal di teg, kenn ku ci nekk daal di jàpp ni màggal gi neex na. Déedéet, nanu delloo suñu xel baax. Kon ñu jiite am mbooloo di ay kilifa, nanu fexe ba di lancer ay message yu am solo yu delloo taalibe yi ci xel. Te ñuy fexe tamit koo xam ne si na la leer ni boobu sa wax dana nekk wax joo xam ne si xëy na mën naa kii, waaye ña nga moom sa mbooloo am na ci ñoo xam si suñu borom dogal na boo leen joxee kàddu ñu wax wax ju leer te wér. Su ko defee bu boobaa dana leen mën a jariñ. Waaye comme ni nga ko waxee fi ñu toll nii kenn xamatul fu mbir mi nekk. Waaw, ñooñu nag nga xam ne si tey jii ñoom ay sëti Serigne Touba lan taxaw ci dëkk bi ngir Serigne Touba, Serigne Touba moo leen di jàppaleel boppam. Te wallahi al azim, képp koo xam ne si yaa ngi leen di contre, say mbir day gën a metti rek.
Waaye Sëñ Tuubaa moom mi nga xam ne mooy borom dëkk ba, lam fa bëgg ñoom ñu nekk. Te it sëñ laay kenn ku ci nekk fi nga nekk ci dëkk boobu tedd boobu muy Tuubaa, te nga nekk fa la fa ndigalal Sëriñ Tuubaa, na la leer ni Sëñ Tuubaa teg na la bët. Boo fa nekkee safaan ak koo mën a doon, Sëñ Tuubaa teg na la bët. Kon moom mooy àttal boppam, xeexluwul nag, dóorluwul, waaye dafa danoo toll foo xam ni dinañ suivre, di topp, di xool kuy dugg ak kuy génn, ak ñuy jubal ak ñu jubalul, ndax loolu la dëkk bi laaj. Foofu lañ toll, comme ni nga ko waxee rek. Ñooñu nga xam ne tey danoo taxaw di liggéeyal Sëñ Tuubaa, defe naa ni ñëpp leen war a jàppale. Waaye bu kuréel jaaree fii te njëkk, ñooñu nga xam ne leen di xeex dara wara lu ko seen intérêt personnel, jubluwuñ ci dara seen intérêt personnel. Benn danoo bëgg baat wala ñu bëgg feeñ. Waaw, te dama defe naa ne defe naa ne àdduna dong ni Sëñ Tuubaa waxee, aqbalati dunya ilayya xablu wa bi'tuha fa daara anni kablu. Sëñ Tuubaa nee na àdduna taxumaa jóg, muy alal ak siiw ak lu nekk ci àdduna ak la ci war lépp, amul lu ma ci soxla, man Yàllaa ma ñor. Képp koo xam ni dangaa ñëw ni ko Sëñ Blaat waxe woon nag, yooyu tax laa jóg, la koy jox, waaye dootoo am dara ci moom ci baatin. Kon nanu delloo suñuy xel te jàppalante suñuy biir, te ñi nga xam ne si danoo taxaw ngir ba bëkk bii taxaw. Sëriñ Saliou Mbacke da wax na ko ba jóge fi, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Xorum bi da daan wax ni nañ ci góorgóorlu bu baax, benn safaan buñ ko fi gis. Kon defe naa ne ñun ñëpp war nañoo takkuwaat suñu laxasaay, jàppale ñi nga xam si ay sëti Sëriñ Tuubaa lan, taxaw ci su gar ci suñu bakkan nag. Waaw, muy ki nga xam ne si mooy sëñ Modou Lo Ngabou yor Safinatu Amaan lool, am liggéey bu am solo. Cheikh Aliou, loolu nag dafa nekk loo xam ne si ña ko mën a taxaw mooy ñun taalibe yi nga xam ne si ay taalibe lan, rawatina nag ñu nekk ci média. Waaw, média bi di ci am solo la nag, faaw ñu ciy wax te ñuy wax mbir mi mu jaar ci dëgg bi te bañ koo raay. Waaw, ndax fi mu toll nii boo demee ci benn barab ñu tuuf la benn mbir rek nga daal di njëkk dootoo wax, bari na fi. Kon Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, mu mel ni wax dëgg jamono ji rek njattate nañu, maanaam mbir mi gàtt na, xam naa ni rek dinañ jéem a seet rek nuñ ko gën a yaatale, waaye Baye Fall bi ci rajo bi rek mi may xamal ni maanaam ñi ngi yegg ci ndar képp gi, kon ñoo ngi koy jégalu bu baax rek. Xanaa wax dëgg joxaat la kàddu gi rek nga ziyaare sa mbokki jullit.
Jërëjëf sëñ Ablaye, ñu ngi sant bu baax a baax tey jégalu mbokk yi. Képp nag koo xamee ne si moom mbir mu laal na, nga xam ne moom mbir mi dëgg rek moo mel noonu, dëgg rek moo njëkk moo mujj. Dañ koo wax rek ngir kenn ku ci nekk rek bàyyi sa xel. Tey jii boo wéetee sa xol xam ni mbir mi laal na la, nga wëlbatiku rek bu baax a baax jaar ci yoon, parce que loolu mooy yoon. Nan déggante watawaasaw bil xaq watawaasaw bi sabri, loolu moo am solo. Kon nan dénkante dëgg, ginnaaw nag dëgg moo njëkk moo mujj, nan koo wax te sëñ bi loolu rek la bëgg. Kon bëgg ñu ci lenn lu dul defar ak loo xam ne si day yaatal suñu mbir, tey baaxal suñu àdduna ak suñu alaxira, ñu sax dàkk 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 doon liggéeykati Sëriñ Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Mbaye Lamp ci Daarul Xasanaat. Kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi, loolu mooy wax dëgg may yeesal rek kon tomb bi nga xamante rek moom lañ seqoon ak Serigne Ibrahima Mbaye Lamp, mooy sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Nee na waxal waaju baax lu mu waxul léegi la, waaye bu jëkkoon ku ko defaa buñ xëyee dañ lay fekk nga doon golo. Bi nga xamante ni yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñëw na, la ko sunu boroom terale du defati loolu, waaye ba léegi ku ko def atte boobu mi ngi daw ci yow. Kon nag ñu war ca bàyyi xel bu baax a baax rek, xool li nga xamante ne ñi ngi koy wax, waaye xool it li nga xamante ne ñi ngi ñu koy wax, ndax rek du def rek ni maanaam média yi fu mu toll rek ak wax dëgg nit ñi nga xamante ni doxuñu ci diine, doxuñu ci siraatal mustaqim, lépp lu ñu yëkkati rek di ko wax, ñun war koo jël rek di ko dugal sunu bopp, di ko dugal sunu xol, ba dem sax di ci yar sunu njaboot. Tax gis nañ fi mu toll nii ñoo xamante ni fi mu toll nii da ngay bàyyi ko sax ca dëkk bu tedd ba di fa jógee di dem ba Mbàkke di fa julee ji jumaa, bàyyi fi jumaa Cheikhul Khadim ji. Te loolu daanaka luñ leen wax rek wala luñ dugal ci seeni bopp tax ñu gëm ko ba wax maanaam xajamal waaju baax wala xajamal jëfu waaju baax. Loolu nag war naa tax ñu bàyyi ci xel. Kon mel na ni léeg-léeg ñu rommanteeg ci télé bi ay ñuy nuru ay doomu aadama, fekk ni ko sëñ bi waxee ay xir doon lañ, ay golo lañ rek yoo xamante ni daanaka jikkoy golo lañ yor. Xëy na kiiraay moo dox seen diggante ak tedd nga gi nga xamante ni rek suñ borom defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax gisoo borom ñeenti tànk foofu yi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, nañ xool li nga xamante ni ñu ngi koy wax, te it wax bala ñu ko génne nañ ko seet, ndax it nag li ñuy wax bu nga xamante ni maanaam dañuy wax ni bu dee gànjar maanaam noppi moom day doon wurus wu gànjar woo xamante ni kenn mënu ko wecci. Di wax maanaam noppi bi nga ko mënee ngir wax bu la waree, waaye def rek tam lu jug rek nga gëm ko dal dana doy waar. Nañ koy saytu, ndax noonu ma ko wax woon rek ci aaya bi, buñ indee xibaar dal na nga ko teet, na nga ko seet bala nga koo gëm. Loolu yaakaar naa mooy jàngale bu mat bi. Kon ñoo ngi jaajëfal bu baax ki nga xam ne rek moo nekkoon ci xarala gi, di leen ziyaare fépp fu ngeen nekk ci gox yi façon di déglu suñu kaddu. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp.
Ku lim rek da nga fàtte. Yàlla na ci borom defal jàmm, Yàlla na ci borom defal tawféex, Yàlla na ci borom wàcce jàmm ci jullit ñi, wàcce yërmande ci jullit ñi, baaxee ñu njaboot gu barkeel bi jaay sayyidil awwalin wal axirina sayyidina wa mawlana Muhammadin, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Bamuridina. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
سال إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي عن هادي دل علي العلماء والأولياء من لا